Salaamaaleykum suñu mbokki internet yu Yegle TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi nga xam ne rek yéen a ngi koy topp suñu ay programme. Naka noonu rek lay def daal di nuyu suñu kilifa diine ak suñu kilifa aada, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi lool te wér, di ñaanal aussi suñuy waajur ñu yàgg fi lool te wér. Noonu rek lay def daal di dugg ci hôpitaux yi, daal di xool suñu ay malade, di leen ñaanal tamit Yàlla fëgg seen bopp, ñu jóg ak jàmm ak salaam. Ñi caabi féetee ginnaaw aussi, maa ngi ñaan ci Yàlla caabi féetee leen kanam wala leen fa dugal ba mu leen fa delloo. Noonu rek lay def daal di nuyu Sénégal gépp, képp koo xam te ne rek yaa ngi toog di seetaan Yegle TV, maa ngi lay nuyu. Tey nag yéen a ngi seen biir émission Cas Rapide, ma toog ceeg sama benn naataango, sama benn frère muy Aba le vrai. Aba, nuyu naa la.
Yeah, salaamaaleykum si sa Tita, maa ngi lay nuyu, di la kontaanee bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu bëri fas yéene jàkkaarloog yow, ñu fas yéene waxtaan si li nga xamante ni moom mooy xew-xew jamono, émission bu mag bii di Cas Rapide. Particulièrement di nuyu bu baax a baax les Sénégalais de la diaspora, ñi nga xamante ni dañuy safoo, dañuy tiitaroo fii si Yegle TV, waaye rawatina fi ma dëkk, fi ma juddoo, fi ma yaroo, di waa Ñaari Tali, waa Grand Dakar Biscuiterie, maa ngi leen di nuyu, di leen kontaanee bu baax a baax.
Macha Allah, naka koor gi, yaa ngi ci kawam?
Waaw, maa ngi si kawam, di profité di la baalu àq.
Baal naa la, amuloo kenn
di la ñaanal jàmm. Di baalu àq Rési, sonal naa leen des fois mu am noo mel ak ñoom. Waaye sama frère, ah papa borom Top Prod, maa ngi koy baalu àq bu baax a baax a baax.
Voilà, noonu la ñuy def rek, ñu daal di attaquer rapidement suñu émission Cas Rapide. Comme nag nuñ koy defee, dañuy rek daal di xuus ci actualité yi, laalaale tuuti people bi. Tey nag suñu actualité yi nag dañ leen ko indil. Déjà dañuy rek daal di wax ci kaawu Tafi. Tafi le musicien di influenceur, ñëpp ràññee ko ci TikTok bi. Ñu gis ne ni fan yi dafa am benn vidéo bi nga xamante ne ni voilà dafay doon wane ay awram, ñu daal di koy tasaare ci réseaux sociaux yi. Aba le vrai, yow loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, jërëjëf si sa Tita, loolu occasion la sax ma profité wax si. Ndax fan yëpp polémique baa ngi bëri. Certes que ni war naa see wax bu yàgg, waaye su ma jot moo ma ko mayul. Waaye tey jii nii su ma si fas yéene toog ak yow, fas yéene si sànni suma kàddu, day doon lu ma neex daal. Ndax tey gis naa mbir mi, xam nga dañoo nekk bés mois bu nga xamante ni mois avril la. Ba mbir mi génnee, man dama jàppoon ni sax ay fête de poisson d'avril la, waaye ba ma gisee Tafi génn, daal di def sortie, daal di wax si li nga xamante ni moom mooy jëf li nga xamante ni moom la def si weer bu tedd bii di weeru koor gi, mu doon loo xamante ni mu bett ma lool nag. Mu doon loo xamante ni ñëpp ñu ngi koy ñaawlu, ndaxte moom mi nga xamante ni moom moo def yëf yi, amaana yëf yi bett na ko. Waaye tamit damay fàtte ni nit boo amee noo mel si réew, am noo mel ñi nga xamante ne dañ lay bàyyi xel, am ñoo xam dañ laa sopp, am na yoo xamante ne danga ko war a moytu. Man du ma ne dafa juum, waaye damay ne tayeef la. Waaw, man Waaw, damay jàpp ni tayeef la.
Yow da nga jàpp ni tayeef la.
Ndax tayeef weesuwul nga def li ngay def ba pare, ñëpp di ko ñaawlu, mais yow day mel ni mbir mi yaa ngi jooy sax, di def ay vidéo di jooy, mais mbir mi yow dalaa desee ñor.
Voilà, ci vidéo boobu laay des bi mu génnee doono jéggalu ñi nga xam ne ñooy ay coppeem ñu koy seetaan. D'ailleurs dafa rek daal di tee li nga xamante ni mooy kaamin alxuraan. Mu sol ay jaaro, tatouage ci yaram bi. Sénégalais yu bëri rafetlu ñu geste boobu nga xamante ne def na ko. Te aussi tamit vidéo bi pareil que du ci mois bi la ko def. Pareil que vidéo bi yàgg na. Voilà, luñ ko doon pexel la. Piège la boo xamante ni daf ci tombé. Sans autant mu bàyyi ci xel daal.
Waaw, xam nga mënoo xam ndax vidéo bi yàgg na, man boog mënuma xam ndax yàgg na, waaye mënuma xam tamit ndax si koor gi la, mais d'après li ko gars yi di expliquer, man si lu ma jàpp, si lu ma jàngat lu ndaw rek, mois bi ñu nekk la daal.
Yow da nga yaakaar ni vidéo ci weeru koor bi la ko def?
Weeru koor gi la, waaw, man loolu laa jàpp daal.
Li tax nga jàpp ni ci weeru koor bi la ko def?
Ah, loolu laa jàpp parce que tamit bu fekkoon mois yële la, génn na bu yàgg. Waaw, xam naa yaa ngi may dégg na, bu fekkoon mois yële la, te mois yee moo gën a tàng, lu ne mi ngi doon xew, mais konoon foofu la doon génnee. Waaye bu génnee mois bi rek, nañ jàpp ne mois bi la amee, waaw.
Yow, après loolu bu weesoo, gis nañ tamit aussi waajuram bu jigéen génn na. Voilà, di jéggalu tamit aussi sénégalais yi. Daal di ci toftandil yeneen i kàddu yoo xamante ni sénégalais yu bari rafetlu ñu ko. Dem na ba ñenn yi di ko ŋaññi naan en tant que waajur nan la mun a taxawee ci kanamu écran yi di wax li nu mel. Yow loolu loo ciy wax?
Ah, bokk si ñi koy naqaru ñëpp, ndax dama koy xoolee suma bopp. Bu doon tey man maa nekk à la place de Tafi, man naa assumer, waaye bëgguma sama waajur bu jigéen di si dugg, wala bu siy dugg na si duggee ak loo xamante ne wax bu am solo boo xamante ni Képp ku ko dégg dina rafetlu sa yaay ji lu mu génn wax, kenn du ko rëccu. Mais yow nga def sa erreur tey, sa yaay génn gën a aggraver affaire yi, mel ni moom dafa yàqamti woon bés bi, d'après sama jàngat quoi. Parce que mënuma comprendre, sa doom def na erreur, war nga ko woo. Bu internet yi toogee wax ak yow, da nga yow boo toogee, sa doom dafa war a toog, nga wax wax kàddu bu rafet, ndax Sénégal dañoo am suñuy réalité. Sénégalais yi dafa am nooy waxee ak ñoom, ñëppay wàcc daal di fàtte. Mais yow yaay, boo amee noo ñëw waxee, da ngay gën a yéegal problème bi, parce que booy xool mu waxee mu naan: "Man sama doom ji foogoo moom ni sax yor na loolu." Mii wax ay wax yoo xamante ni naan sa sa dàmp bala.
D'ailleurs que looloo
Looloo choqué Sénégalais yi, naan sa dàmp bala. Imagine yow sa doom def erreur lu na jàññ, ñëpp di ko ñaawlu, yow nga ñëwaat, presse bi ñëw di toog di wax ak yow, nga naan sa dàmp bala, ay xaw ma woon sama doom lii la yor, di ree, di def say affaire. Loolu ça voit que ni sama ji gis mooy yaay ji maanaam am na lu des si moom daal. Man je me dis que est-ce que cerveau bi ça va quoi. Sama ngeen baal ma nag, mais je me dis est-ce que bopp bi baax na? Parce que mu yow sa doom mënul koo xamante ne kenn la ci réew mi. Lu mu bon bon am na fi ay soppe, mu def erreur bu toll nii, ñëpp di ko ñaawlu. Yow mi yaay, yow mi nga xamante ne nee nga yaa ko jur, nga ñëw taxawaat di gën a aggraver problème bi. Fu mu toll nii yaay ji moo ëpp buzz sax doom ji. Fu mu toll nii yaay jee xew moom.
Loolu la ñu gis. Mais tamit aussi Abba, est-ce que tamit aussi jeunesse bi duñu jéem a yeew? Parce que tamit bu mu génnee ba def révélation bi, ñëpp dal nañ ci kawam, wax bu ñaaw boo xalaat rek teg nañ ko ci kawam. Est-ce que tamit aussi waruñu xoolaat taxawaay yi, xam ne mag la daal, mag tamit aussi yelloo nañu jox ko cër, même bu fekkente ni sax li mu wax voilà méngoowul ak seen gis-gis, mais ñu jox ko cër gu mu yelloo?
Waaw, c'est loolu moom dëgg la moom. Mag moom da nga koy jox cër. Mais si biir jox cër bi, ça dépend si mag ji nu mu waxee nga joxee ko noonu cër. Waaye mag ji bu fekkee wax ji dafa xaw a dëng, ah Sénégal nag ñu si bëri nag duñ la mun a jox cër. Si ni nga waxee, ñooñu si la ñuy ñëwee dal sa kaw. Xaw ma nag yaa may dégg. Si nit ñi ñoom ni ñuy waxee, yow amaana yaay ji tey bu amoon nu mu waxee nii, kenn du dépasser les bornes. Waaye bu ñu demee ba nit ñi dépasser les bornes, ku nekk jël vidéo di wax si yaay ji, kon ça veut dire que ni maanaam communication yaay ji moo baaxul. Man sama jàngat, communication yaay ji moo baaxul, moo tax yenn wax yi di dal ci kawam. Amaana bu xooloon na muy communiquer, wax ji mun na fay. Mais ba tey ji coow ji mënul fay. Na site foo dugg, gaa yaa ngi koy reprendre. Kon doon na loo xamante ni ñëpp a ngi koy ñaawlu. Doom ji def na, ñëpp di ko ñaawlu, ñu foog ne fa lay yem, yaay ji gën a ñëw gën a aggraver affaire yi. Kon ça veut dire que problème bi ñoom dañ ko ñàkkal fayda, wala ñoom instant bi buzz bi lañ ciy gën a bëgg pour gën a yéeg. Man fu mu toll nii yaay ji moom daf siy ut buzz.
Da ciy ut buzz.
Daf siy ut buzz.
Da ciy ut.
Waaw, man loolu laa gis daal.
Voilà, qu'importe la situation, en tout cas moom Tafi dina ci jëlee jàngat bu rëy, parce que tamit aussi boo nekkee ndaw sénégalais yi, nit yi di la bàyyi xel, jox la bopp, da nga war a xam bu baax a baax fooy teg sa tànk. Ñu ngi koy ñaanal daal affaire yi jàll ci jàmm. Ñu jàllaat ci beneen actualité. Ñu gis tout récemment ñi nga xamante ne ñooy chrétiens yi, suñu mbokku chrétiens yi, macha Allah, ñu def acte bu rafet, acte bu noble, loo xamante ne ni Sénégal ñëpp a ngi koy waxtaanee. Ñu togg seen ndogu di ko distribuer, di ko jox seeni mbokk musulman. Loolu mu doon loo xamante ne ni Sénégal ñëpp a ngi koy rafetlu. Yow Aba, loo ñu ci mën a sànni?
Loolu moom dañ siy sawar loolu wax ko, ndaxte Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ndax suñu maam yi ñoom ñoo ko fi liggéey. Sénégal rek ngay dugg, ah nga daal di taxaw ne gis juma. Sénégal ngay dugg nga gis église nii, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. Kii bu noddee du déranger kenn, kii bu noddee du déranger kenn. Loolu day wane ni maanaam booloo, ñun ñëpp bokk ndey, ñoo bokk baay. Récemment li ngay wax ni daf ma fekk sur place ba ñuy joxe li nga xamante ni moom mooy ndog yi, diggante chrétiens yi ak musulmans yi, ñu jaxasoo indi seen dërëm, boole lépp li nga xamante ne am nañ ko, ñu daal di def ndogu yaatu. Ñii aw nii dem au niveau Castor, ñii def nii, ñii def Liberté 4, daal di séddale li nga xamante ni moom mooy seen ndog yi. Ñu ànd seeg benn acteur bi nga xamante ni ñëpp xamee nañ ko si série télévision yi nga xamante mi ngi am di Rosé. Ku ko xam-xam ni moom chrétien la, waaye tamit ñëw na def li nga xamante ni moom mooy devoir am, ànd seeg mbokkam yëpp ak musulman yi, ñu daal di booloo daal di def li nga xamante ne moom mooy ndogu jox ko Sénégalais yi. Mu doon lu rafet nag, te mun doon loo xamante ne seen deuxième édition la. Kon loolu day wane ni première édition bi ñu ngi ko defee woon fële sa Liberté 6, mu jàll, waaye deuxième édition bi gis nga nu mu élargir affaire yi, daal di ubbeeku, ñëpp daal di koy rafetlu daal. En tout cas ñun ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Voilà, ñun ñoo ko bokk et que li ñu def tamit aussi, Sénégal ñëpp ñu ngi koy rafetlu, di ñaan Yàlla rek jàmm sax Sénégal, ndax jàmm ci la lépp xaj. Bu ñuy jógee ci loolu, dañu rek daal di jàll ci Coupe du monde bi nga xamante ne ñu ngi ciy waaj a jëm. D'ailleurs dina démarrer le 21 septembre 2022. Ñu gis ni lii di communauté LGBT bi, ñoom tamit aussi dañu teg pression pays bi nga xam ne ñoo organisé Coupe du monde bi, muy Qatar. Te Qatar moom, ñëpp xam nañ ni voilà, pays musulman la, am na loo xamante ne ni ñoom duñ ko bàyyi mu sedd. Du coup moo tax ñoom bi ñu xamee ne ni Qatar duñ leen accueillir, dañoo teg pression, laajte tamit aussi ndax ñoom it am nañ droit ñëw seetaan li nga xamante ne ni mooy Coupe du monde bi, ñëw supporter seeni équipe. Voilà, li nga xamante ne mu kii di responsable de la sécurité du tournoi di Abdallah, moom nag daal dina teg ay règlement. Voilà, nee na dinañ leen bàyyi ñu ñëw seetaan, mais avec des conditions. Duñu nangu ñu indi fa drapeau LGBT wala di def li nu mel, di wane seeni bopp. Duñ ko nangu ci biir stade bi, duñ ko nangu ci seen biir dëkk. Voilà, li nu mel nag, lu leen fa mënti arrivé rek, ñoo ko teg seen bopp. Yow en tant que jeune, te xam naa ne yaa ma gën a actif ci, yaa ma gën a surtout mbirum football.
Waaw,
Loo ciy wax?
Loolu, xam nga, buñ ne Coupe du monde, dafa doon loo xam ne c'est le monde entier. Ñëpp ñooy dajaloo. Rawatina réew bu toll ni Qatar. Te ku ko xam-xam ko, réew musulman la. De même ñu organiser lu toll nii. Ah, day doon loo xamante ni ñun musulman yi rafetlu wuñu ko. Waaye certes que ni ah, mën nañ ci dara, mën nañ ci dara nag, mën nañ ci dara. Ñun bu ñu taxawee musulman ñu ne ñoom du ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Coupe du monde bi, lu war a mën a nekk la. Waaye bu fekkee dañoo teg règlement que ni waa LGBT ñoom mën nañ ñëw Coupe du monde, ci Coupe du monde bi seetaan match yi, waaye ñu tegal leen li nga xamante ni moom mooy ay charte, maanaam seen drapeau du fa ñëw. Naa la wax benn affaire: LGBT bëri nañ pexe yoo xamante ne même bu dul drapeau bu ñëwul, ci seen solin, seeni couleur LGBT dinañ ko ci dugal ba ñu toog biir stade di seetaan, te gars yi duñ ko remarqué. Loolu tamit day doon point boo xamante ni xaw ma nag gars yi bu fekkee ñu ngi may dégg, ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu état yi, bu fekkee ñoom am nañ ci cër bi nga xamante ne war nañ ko see mun a def ngir gars yi loolu ñu xool comment on va faire, teg ay stratégie ba ci solin bi ñu bañ leen may dara. Ndax koo tere drapeau ci solin, ay couleur mun nañ koo paxé, daal di dugg stade toog wane seen bopp. Te ñoom ñëpp bu ñu nekkee 10 personnes wu solu seen couleur LGBT toog, yow boo nee jàkk, bu fekkee xam nga àdduna, dox nga, di nga xam ne ñee ñoom la. Voilà, ñu xool comment on va faire, ñu organiser affaire yi mu jaar yoon. Waaye tamit duñ leen mën a, mën nañ leen tere, mënuñ leen bañ a tere, waaye comme que ay charte lañ teg, nañ xool comment on va faire, ñu tegal leen lu leer nañ, kenn bañ fa am problème balaa ñu naan waa LGBT dañ doon xeex ci stade Coupe du monde, nangam nangam, indi fa problème. Te Qatar dafa doon dëkk boo xamante ni musulman yi am nañ fa part de responsabilité.
Voilà, comme ni nga ko waxee, musulman yi dañ fa am part de responsabilité, moo tax ñu wax ko. En tout cas du dul jàmm, jàmm ko gën. Comme que nag teg nañ pression, nangul nañ leen ñu ñëw seetaan, nañu nangu charte yu nga xamante ne ni tegal nañ leen ko. Buñ ci jógee, dañuy rek daal di jàll suñu avant dernière actualité, mooy marabout biile di Mara Niass. Ñu ràññee ko ci réseau yi. Tout récemment génn na ba wax ci Wally Ballago Seck, mu créé polémique bu rëy ci réseau yi. Ñu ne déetawaay mu génn def diffamation, daal di joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni mooy Ablaye Diop Khass, góoru Sumbulu, ni rek dafa faat nit. Yooyu le kàddu mu daal di biiral tax na rek kooku di Abdoulaye Diop Khass daal di koy yóbbu fa ma xam ne doonee benn yoon. D'ailleurs que sax jamonoy mex ak yéen moom Mara Niass lii di dikk toog teg na ko loxo. Aba, ñu bàyyi la rek nga daal di
Xam nga, Sénégal war nañ xoolaat bu baax a baax les nouveaux mara yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw, parce que jàngat bi ma si gis, xaw ma nag ndax yow yaa ngi koy bàyyi xel, waaye Sénégalais yi ñuy seetaan def naa ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax. Mara yi ñëw nii dañoo focaliser wu trop si TikTok bi. Sëñ Mara Niass, man xaw ma ko, man si TikTok bi laa ko xamee. Ay vidéo 5 secondes, 10 secondes lay def, ñëpp xam ko. Récemment bu mu mujjee def, mu ne Wally Ballago Seck bu wootee Grand Théâtre, ku fa dem sa yaram ama araamal na safara. Bu doon kàddu boo xamante ne ñun ñëpp a ko doon ñaawlu. Pare wu ñu foofu, mu daal di ñëwaat si ki nga xamante ni moom mooy góoru Sumbulu, ne ko dafa reyoon nit. Xam nga, bëgg a nekk au top, bëgg ñu naan sëñ Mara Niass, sëñ Mara Niass, sëñ Mara Niass, bu mu tax nga wax loo xamante ni da lay gaañ. Ndax ki nga wax Sa moroomu mara la, waaye kooku tey moo la porte plainte bañ teel a digg. Kon kooku bu ko porté plainte, dafa am fu ko wax ji yegg, parce que tamit maanaam tey man ma ñëw ne la yow da ngaa rey nit. Ah.
Dafa rëy.
Dafa rëy, dafa rëy, dafa te day doon wax joo xamante ne day law. Xam nga am na wax yoo xamante ne bu xasee ba génn mënoo koo defar, day law, da lay topp, parce que mën na génn benn koo xamante ne mooy loolu dafa mun tooñ sëriñ mi góoru sumbulu lomb mu ne ko eh dégg nañ kee ne reykatu nit.
Comme lu ñuy wax rek, wax bal la, bu xasee ba génn rek kenn dootu ko mën a delloowaat.
Man nag loolu nag porter plainte boobu noonu que mi ngi dig man loolu, ah, dama see ànd ak ki nga xamante ni moom mooy ki ko porter plainte. Waaw, aw ma si benn loo xamante ne dama koy kii ak sëñ Mara Niass, moom moo juum si li nga xamante ni moom mooy communication. Récemment ki nga xamante ni moom mooy sëñ Moustapha Dramé di yàllay kese, moom moo mel ni moom moo génn si sëriñ yi nekk si TikTok bi, génn di défendre ki nga xamante ni moom mooy sëñ Mara Niass. Kon loolu day wane ni jaxasoo yi nga xamante am na yi nekk si biir, am na yi nekk si biir yi nga xamante ne sénégalais yi duñ ko xam, am na ay mbuut yi nekk si biir, mais luñ lu munti doon rek nañ si def nànk. Comme que moom nee na sëñ kii Moustapha Dramé borom yàlla kese nee na tey si 16 heures fële sa këram day def benn point de presse. Kon récemment buñ ko xaalee dinañ si am kàddu yu am solo yi nga xamante ne dinañ ko fa jële indi ko. En tout cas ñu ngi koy ñaawlu moom baax a baax a baax.
Voilà, donc kon nag nañu xaar 16 heures incha allah. Yàllaay kese Moustapha Dramé moom woote na point de presse, xam naa ni nag ci mbir gi lay wax. En tout cas lu ci mënti nekk rek nañu xam ni Sénégal ñoo ko moom. Voilà, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, lu dul jàmm jàmm ko gën. Donc dañuy rek daal di tënkee affaire yi ak tënkee actualité yi plutôt ak kawteef bi am foofa ca Louga. Ñu gisandoo ko ci réseau yi, mu doonoon benn soxna buy wuyoo ci turu Astu Soxna. Voilà, mu nekkoon ci diggante mu demee nag bay matu, ñu yóbbu ko ci hôpital régional bu Louga. Foofu la jaar daal di fay ñàkk bakkanam. Li nu mel nag mooy négligence personnelle bu hôpital bi la, parce que tamit kii di borom këram ak waajuram bu jigéen génn nañ ba def seen révélation di rek bi mu doon ñàkk bakkanam ñoom teewee nañ ko, te tamit aussi sage-femme yi nuñ ko doon taxawee. Voilà, dañ koo ñaawlu trop. Ma bàyyi rek Abba moom it mu sànni ci kàddoom, wax ci xalaatam.
Loolu vraiment dañ koy ñaawlu encore une fois, na Sénégal dañoo baaxoo dara, maanaam réewu teraanga. Teraanga dafa war a fekk ba ci biir hôpitaux yi. Waaye tey jii nii jamono juñ toll, nu ñi nga xamante ni ñoom ñooy fajkat yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàppale suñu jigéen ñi nga xamante ni buñ tolloo ci yenn difficulté yi, damay naan seen dañoo manqué li nga xamante ni moom mooy maanaam liggéey bu mucc ay, dañ koo manqué. Parce que mënuma concevoir nit ki nga xamante ni dafa ëmb ba diis, mu ñëw ci poste de santé war a mucc, mu am nu mu demee, ngeen war koo toppatoo, war koo jàppale, ndaxte dañuy faral di wax naan kuy mucc, ah, sa benn tànk mi ngi ci bitti, waaye tamit sa benn tànk, ah, mi ngi ci biir. Kon day doon loo xamante ni ñu ngi koy ñaawlu vraiment. Man ba ma gisee sànq rek maa ngi seetaan li nga xamante ni moom mooy vidéo bi, waa Dakar ba sema ñoom ñoo fa dem. Kii di Serigne Modou Fall moom moo si doon wax, defe naa moom mooy waajuram. Ñoom ni ñu ciy waxee da ngay xam ni mbir mi metti na leen, te ñun ñi dañ koy mettitlu bu baax a baax, ndax tey mënoo dem di mucc, war nga war a am doom, ñibbisi waat nànk, ñu ne la na nga mujj noppalu. Ndax lan moo leen ko teg? Sage-femme bi ñoom ñoo respecté wul ki nga xamante ni.
Dooguma la sax Aba, yàlla bu la yàlla toog ci mbirum sage-femme yi. Dama bëgg ñu insister fa lool, parce que tamit aussi sage-femme yi benn wax la ñëpp di waxandoo. Seen ñàkk kersa gi ñuy amal nit buy accoucher. Est-ce que tamit aussi jaru waruñu toog xoolaat ko? Parce que tamit aussi Sénégal ñëpp ñu koy wax, benn kàddu bi la. Dañoo ñàkk kersa. Jigéen buy ñëw bay buy matu, buy yuuxu di def li nu mel, dañu naan voilà day reewatu, te nit di nga tollu moment boo xamante ne ni li ngay def sax dootoo ko tayati.
Loolu moom dëgg la. Loolu dama koy dëggal. Ndaxte man jot naa fa jaar di jàppale suma benn sœur. Waaye sage-femme bi dama ko doon laaj dong rek ne ko ah fal garab yi nii fan laa ko mën a dem jëndee. Sage-femme fekk ki nga xam ne moom mooy toppatoo ndaw si nga xam moom laa fa gunge woon. Waaye pour dëggal li ngay wax, tontu bu ñàkk kersa la ma tontu. Jour boobu man dama xuloog moom foofu, ndax man dama tàng man. Jour boobu dama xuloog moom foofu noonu pour dëggal loolu li ngay wax. C'est que man nu ma ko jàppee Maanaam lan moo tax loolu di am? Maanaam seen formation
Est-ce que tamit seen formation bi tamit aussi loolu bokk ci tamit aussi?
Non, seen formation bee des, parce que yow mënu ma concevoir yow kuy mucc nga koy naan ba muy neex sa lal ba kenn kiiwu la. Kon ñun bu ñu sonal fii ay wax yooyu nga fay dégg. Man lii damay ñaan état bi, ngalawaay, ngalawaay.
Te c'est pas la première fois de.
Yàgg lii dafa doon loo xamante ne bëri na.
Dafa bëri.
C'est que bii da koo yeewaat. Mais damay ñaan état bi nañ ci jël seen responsabilité. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Louga, ñi nga xamante ni ñoom ñooy responsabilité foofu noonu, nañu jël seen matuwaay bu baax a baax, lii ñu bañ koo bàyyi mu sedd. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jëf ji, na yoon dal seen kaw, ndax lii moom dafa metti trop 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 sax.
Te d'ailleurs sax ndaw si moom, laata sax muy wuyu ji suñu borom. Pareil que bi mu doon def li nga xamante ni mooy ay rendez-vous am di dem def écho, dañ ko ne par césarienne rek nga mën a amee doom. Donc nag mënuñu nangu ni yow ñu bind ko ci ay papier ni césarienne nga mën a amee doom. Ñu yóbbu la hôpital, ñu lay négliger, naan la matul et tout.
Da ko man dama jàpp ni est-ce que sage-femme bi, est-ce que lire na papier ndaw si?
Loolu lay wax ji.
Foofu la kaa bi ne, ndax amaana nit loo bon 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 bon, bu fekkee liir nga li ne lu ñu bind si, lu ñu baataaxal si kayit bi, ah, doo ko négliger noonu. Ndax ku ñu war a césarienne ak ku war a mucc normal bokkuñu yoon. Ku ñu war a césarienne lañ war a gën a mun a dimbali, jàppale ko. Te récemment li ma déggee si biir kàddu bi que ni femme bi dafa amee woon encore tension. Xam nga yooyu doon na yoo xamante ni bu ku ñu war a césarienne yooyu yëpp dañ ko war a tënkaale, xool ko bu baax a baax. Man si lu ma jàpp, maanaam dañoo xool papier bi, dañoo ñëw rek ñu négliger ko noonu, daal di koy bàyyi ba li nga xamante ni am daal di am daal, ñëpp di ko ñaawlu.
Voilà, mu doon loo xamante ne ni voilà lu doy waar la. Li nga xamante ni sénégalais yëpp ñu ngi koy nakarlu vraiment. De grâce, sage-femme yi tamit nañu xoolaat bu baax seen liggéey. Parce que tamit aussi nit bu tollee diggante rek, daanaka comme niñ koy waxee, benn tànkam mi ngi fi, beneen tànkam a ngi fële. Donc bu ñëwee rek pour mucc ci jàmm, jàppale ko. Parce que tamit aussi douleur dina la yóbbu moment yoo xamante ne li ngay def sax dootoo ko tayati. Du doon tayeef. Donc nag loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Voilà. Foo mu toll nii, daanaka émission bi jeex na, li ci des bëreetul. Ñu bàyyi la rek Mara nga tàggatoo.
Waaw, di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm. Li nga fa nga ko teg foofu la. Fii moom mooy Yegle TV. Waaye di ñaanaat bu baax a baax état bi, di ñaanaat bu baax a baax ni ñu dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi. Suñu sage-femme yi, nañ xool ndax est-ce que seeni tàggat mi ngi jaar yoon. Nañ ñu dimbali bu baax a baax ci loolu ngir lu mel nii bañ a amaat, ndax Sénégal dafa am lu mu baaxoo. Femme ku toll ci mucc, danga ko war a tette, dafa war a mel ni bébé, tette, jàppale ko. En tout cas man daal loolooy doon suma kàddu. Na ci état bi jël responsabilité. Ñi nga xamante ñoom ñooy def jëf ju ñaaw bi, ñu jël leen, am nañu fu ñu aw ak ñoom, jàngal leen àdduna ngir beneen yoon ñu bañ koo defaat, ngir beneen génération yi di ñëw, ñi nga xam dañoo bëgg a doon sage-femme, ñu xam bu baax fan la ñuy teg seen tànk. Waaw, di rafetlu émission bi encore une fois, waaye di nuyu bu baax a baax les Sénégalais de la diaspora, ñoom ñi nga xamante ni dañuy safoo, dañuy tiitaroo, rawatina suma grand El Hadj depuis Italie. Kooku suma frère la, maa ngi koy nuyu di ko kontaanee bu baax a baax. Fu ma nekk mag may topp di ma seetaan. Di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Awa Laay depuis États-Unis, sama jigéen, sama xarit. Ah, namu naa ko lool nag. Ah, gisaguma sama suukaru koor, Awa Laay. Ah, yaa ma ko dig nag. Waaye di kontaan ci yow nag, di ñaan jàmm Sénégal.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi am na solo, jàmm ci la lépp xaj, comme ni ma koy waxee. Donc lii moo nekkoon seen émission Cas Rapide, ñu indi leen seen actualité yu gën a fës ci semaine bi. Donc nag dama leen di jaajëfal bu baax a baax, suñu mbokki internetu Yegle TV, di leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen xam ne rek yéen a ngi koy topp suñu ay programme. Di nuyu également les Sénégalais de la diaspora, comme Abala Vrai nam ko waxee, ñu ngi ñuy topp tout le temps, ñu ngi leen di jaajëfal, amuñu seen fay. En tout cas képp ko nga xamante ne rek toogoon na di ñu suivre, maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous très prochain.